Yow, ndax bëgg nga sooy làkk anglais am phrase yu neex yoo mën a jëfandikoo, rawatina sooy waxtaan ci mbooloo lu mel ni ki ndaje, maanaam réunion, ñu koy meeting wala yu demee noonu? Tey jii, incha Allah rabbi, di nga bég. Dinaa la andi luy tolloog 10 important phrases to improve your English conversation. Ndax noppi nga ñu dem? Let's go! Kon nag da nga ci bàyyi xel bu baax a baax, jàpp phrase yi, aussi jàpp vocabulary yi, maanaam baat yi nekk ci biir leçon bi. Da nga seetaan ko nag ba mu jeex, ndax am na secret yu garaaw yi nekk ci biir. Subject wala topic mooy sujet. Français ñu wax sujet, wolof nag moom am na num ko woowee, mais nag dama leen di bàyyi gaay yi ci commentaire yi. Saa wolof yi ñu ngi foofu, incha Allah rabbi dinañ ma ci tontu naka la ñu waxee subject wala topic, maanaam sujet, mbir mi ngay waxtaanee, naka la ko wolof di waxi. Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Let someone finish. Let someone finish, suñ ko waxee ci waxtaan, liñ ci jullu mooy bàyyi nit ki mu yeggale, may nit ki mu àggale. Maa ngi wax, nga nar maa dog, yaa ngi dégg? Kon bu nee "let someone finish" mooy bàyyi nit ki mu yeggale, bàyyi nit ki mu matal waxam, nga bañ koo dog, dégg nga? Exemple bi mooy: "Please let me finish, dear friend. Please let me finish, dear friend." Kon sooy waxtaan ci biir mbooloo, nit maanaam nar la yàqal, man nga ko wax: "Please let me finish, dear friend." Ay waay xarit, may ma yeggale waay. Please let me finish kon mooy may ma ma yeggale. Moo tax ma ne let someone finish mooy nga bàyyi nit ki mu yeggale. Exemple bi mooy: "Please let me finish, dear friend." May ma ma yeggale. Même sooy waxtaan ak nit ki, nga gis ni moom saa booy wax da lay dog, du la bàyyi nga eggale say wax, nga ni ko: "Please let me finish." May ma ma yeggale. Waaw, yaa ngi waxtaan, yaa ngi nettali dara, mu nar la dog, nga ni ko: "Please let me finish." May ma ma yeggale, dear friend, yow xarit. Waaye may ma ma yeggale waaye sama xarit bu baax bi. Ok, to take the floor. To take the floor lan lay tekki? To take the floor mooy jël kàddu gi, dégg? To take the floor mooy jël kàddu gi. Nekk nañ ci mbooloo di waxtaan, buñ joxee kii mu wax xalaatam, jox kii mu wax, yow boo waxee da nga jël kàddu gi. Waaw, jël kàddu gi, yaakaar naa suñ ko waxee loolu dañ ñëpp dinañ ko xam, mooy parole rek, jël parole. Nga dégg ñu ne yee diw mu dafa bëgg parole lool. Ça veut dire que ni dafa bëgg buñ nekkee ci mbooloo, saa su ne moom dana wax. To take the floor mooy jël kàddu gi, dégg? Exemple bi mooy: "Listen, déglu leen, he would like to take the floor." Dafa bëgg a jël kàddu, dafa bëgg a jël kàddu gi. Listen, he would like to take the floor. May leen ko waay, déglu leen. Listen, déglu leen, he would like to take the floor. Dafa bëgg a jël kàddu gi. Jël kàddu nag daanaka ci mbooloo lay nekkee. Bu dee kenn nit moom day wax, mu noppi, nga wax, yaa ngi dégg? Bu fekkee mbooloo nag moom, par kenn ay jël kàddu ngir ñu mën a nose li ñuy def, maanaam mu mën a jaar yoon. Listen, déglu leen, he would like to take the floor. Dafa bëgg a jël kàddu gi, dafa bëgg a wax, dégg? To deal with a subject. To deal with a subject, suñ ko waxee mooy traiter benn sujet, yaa ngi dégg? Traiter benn sujet, maam ngay wax ci menn mbir. Subject, wax naa la mooy lan, nee naa la mooy li ñuy waxtaanee. To wander off the subject mooy wàcc sujet bi, wàcc débat bi. Da ngay dégg ñu yow diw moom da ngay yow da ngay génn gaam, maanaam li ñuy waxtaanee da nga ko fi bàyyi dem ci laneen. To wander off the subject mooy nga génn débat bi, mooy nga génn waxtaan wi, li ñuy waxtaanee nga bàyyi ko fële dem ci laneen, dégg nga? To wander off the subject. Da ngay jàpp nag bu baax a baax buñ la ko waxee nii, ndax dañ la ci indil exemple ngir mu gën a leer. Wala bokk this speech, discours bi, deals, dafay traité, deals with the benefits and drawbacks of TikTok. Mooy this speech, discours bii nii, deals, dafay traité, dafay jëflante, ça veut dire que dafay wax, with the benefits and drawbacks. Benefits mooy njariñ, avantage. Drawbacks nag mooy inconvénient, maanaam loo xamante ni ay lor la daal. Inconvénient mooy ay lor. Yaa ngi dégg? Mu ni discours bi dafay wax ci njariñ. Benefits mooy ay njariñ, and drawbacks ak ay lor, of TikTok. TikTok am na ay njariñ, am na ay lor. Ku ci nekk nag war nga xool noo koy jëfandikoo ba man la jariñ. Ma leen di waxaale rek, ñi nga xamante ne abonné gul sama compte TikTok, ñu dem foofu abonné, parce que leçon yu am solo mi ngi foofu. Waaw, aussi tam Instagram bi, ñu dem foofu abonné. Lien bi dinañ ko def incha Allah rabbi ci description bi, ngeen dem abonné massivement, incha Allah rabbi. Ok, please guys, let's not wander off the subject. Loolu exemple la. Please guys, waaye gars yi, jàpp leen ci waay. Let's not wander off the subject. Buñ génn débat bi, buñ génn sujet bi waay. Let's not wander off the subject. Buñ génn débat bi wala buñ génn wax ji. Kon day am solo lool bu nekkee ci débat, ñu tënku ci débat bi, bañ a génn gaam. Li gars yi daal génn gaam, yow da ngay génn gaam, da ngay wàcc raay bi, dégg? Ok, man nga wax bi itam "That's not the subject." Nit mën na wax nga ne ko: "Ah, loolu dafa digg Yàlla du sujet bi, loolu daal du li nga xam ne ci la ñuy wax daal. That's not the subject." Yaa ngi dégg? Wala nga ne ko "That's not the point." That's not the point ba tey li mu tekki mooy loolu du wax ji, nekkul li ñuy débat. That's not the point, loolu nekkul débat bi, nekkul wax ji. To keep to the point nag, li mu tekki mooy ñu tënku ci débat bi. To keep to the point, dégg nga? To keep to the point mooy ñu tënku ci sujet bi, bañ ko wàcc. To keep to the point mooy tënku ci sujet bi, bañ ko wàcc, wax ci wax ji nu war a wax. To stick to the point ba tey mooy to keep to the point. Li mu tekki ba tey mooy tënku ci sujet bi, tënku ci wax ji, dégg? To keep to the point wala nga to stick to the point. Colleagues, eh, yéen sama collègues yi, sama naataango yi, please keep to the point. Jàpp leen ci waay, ngeen tënku ci wax ji, maanaam yam leen ci sujet bi. That's not the point. Li ngeen di wax nii, loolu du sujet bi. That's not the point, loolu du sujet bi. Kon soo nee say collègue: "Ay waay, please keep to the point, tënku leen ci sujet bi, tënku leen ci wax ji. That's not the point, loolu du wax ji." Kon exemple mi ngi ñëw bu baax a baax. Keep to the point, andi naa la ci exemple. That's not the point, andi naa la ci exemple, dégg nga? To move on to another subject. To move on to another subject mooy génn ci jenn wax, demaat ci jeneen wax, bàyyi benn débat, demaat ci beneen débat, dégg nga? To move on, suñu waxtaanee benn sujet ba mu jeex, dañ ko fay bàyyi, ñu demaat ci beneen. Loolu la nag to move on to another subject, dem ci beneen sujet. To change the subject ba tey dañ koy wax, muy changer débat bi, changer sujet bi, changer li ñuy waxtaane, dégg nga? Da ngay dégg ay xale di waxtaan, mais mag ñu: "Eh, changer leen seen débat bi", maanaam changer leen li ngeen di waxtaane, ngeen waxtaanee la ne. To change the subject, kon jàpp ko bu baax, dégg. Let's get back to the subject. Let's get back to the subject, loolu li muy tekki nag mooy nañ dellu ci sujet bi. Xam nga léeg-léeg ñu wax ba gars yi fàtte lan la doo waxtaanee, nga leen: "Hey, let's get back to the subject." Nañ dellu ci sujet bi, nañ dellu ci wax ji. Let's get back to the subject, nañ dellu ci sujet bi wala nañ dellu ci wax ji. He always comes back to the same subject. He always comes back to the same subject. Moom saa su ne daal même sujet bi rek ci lay ñëwaat, même wax ji daal du ko bàyyi. Waaw, saa su ne daal même wax ji rek ci lay ñëwaat. Am na ñoo xam ne loolu da leen di daal, maam débat, xamuñu débat ci lenn daal di ciy jóge, waaye dañuy bëgg maanaam nekk ca, nekk ca rek, au lieu que ñu nangoo tuxu ci laan. Bu dara xewee, ñoom débat boobu duñ ko bàyyi, dégg nga? Sujet boobu rek ci la ñuy nekk. I want everybody to stick to the subject. Loolu man nga ko wax soo nekkee ci réunion. Man nga wax: "I want everybody to stick to the subject." Dama bëgg ñëpp tënku ci sujet bi, dama bëgg ñëpp yam ci li ñuy waxtaanee.
Dégg nga? I want everybody to stick to the subject. Dama bëgg ñëpp yam ci wax ji, li ñu war a waxtaane. Please change the subject right, right now. Please, jàpp leen ci, change the subject, changer leen wala soppi leen waxtaan wi, soppi leen li ngeen di waxtaane, right now, léegi. Hey, please change the subject mooy changer leen débat bi, changer leen ci li ngeen di waxtaan, ngeen waxtaanee laneen, right? I would like to get back to the subject before we move on. Mu ne I would like to get back to the subject, dama bëgg a delluwaat ci sujet bi, dama bëgg a delluwaat ci li ñuy waxtaanee, before we move on, balaa ñuy toxu di dem ci beneen sujet, maanaam bala ñuy dugg ci laneen. Move on, comme ni ma la ko waxee, move on to another subject mooy nga dem ci beneen sujet, nga dem ci beneen waneen waxtaan. Mu ni damaa bëggoon, I would like, damaa bëggoon, to get back to the subject, dellu ci waxtaan wi, li ñuy waxtaanee, before we move on, balaa ñuy dem ci laneen. You are always coming back to the same subject. You are always coming back to the same subject. Waaye yow, saa su ne da nga ñëwaat ci li nga xam ne moom lañ wax ba bàyyi. You are always coming back, kon jàmbat la. You are always coming back to the same subject. Yow, saa su ne da ngay ñëwaat ci li nga xam te ni moom lañ wax ba bàyyi. Dégg nga? You are always coming back to the same subject. Yow, saa su ne da ngay ñëwaat ci même sujet bi, maanaam li ñu waxtaanee ba bàyyi ci ngay ñëwaat, sujet bi nga xam dañ koo jël ba tege nale. Kaay làkk anglais. Ba beneen yoon, guys, take care.